Dox bëgg a dox ci réew mi, ñooñu amu ñooñu gë boo xoolee kër yu rafet yi, ñooñu moomuñu koy, ñoo gën a misérable ci société. Pourcentage bu ndaw ñoo si am kër, ñoo si am situation, amuñu salaire yu baax. Mais suñuy médecins yi fii, ils sont très forts, les médecins, parce que médecine science bu logique la. Li nga xool ni ñuy opérer bët, même procédure noonu lañ la koy jàngalee fii États-Unis, feneen ak feneen. Ni ñuy wekkee bëñ, c'est des choses, c'est universel. Mais léegi lan moo tax Marocains yi di ñëw fii di jàng santé ak sëñ bi? Bu ñu jàngee santé ba pare ak Maliens yi, ñu demaat Mali exercer fa métier bi. Kon wane na ni fii xam-xam mi ngi fi. Mais xam nga lu ñu amul? Plateau médical bi la ñu amul. Damay seetaan, may nuyu sama benn xarit ak magam Ibra, vétérinaire bi nekk juuti ba booru daral bi, ak magam Aziz, di leen nuyu, mu nekk vétérinaire bu mag a mag ku baax. Di nuyu Mara également, Mara vétérinaire. Mais dañu am xam-xam, macha Allah. Mais damay dem ma xam ne am nañu xam-xam bi, mi ngi fi, mais plateforme bi nekku fi. Comme tey boo doon opérer yenn xar, boo doon def yenn ba plateforme boo amu fi. Damay seetaan ay documentaire par man dama bëgg mala, man yarkat laa, mala rek laa bëgg. Mala mën naa ci lu ne, jaral na ma lu ne. Mais bu ma seetaanee médecins yi, documentaire u animal yi, ma gis seen clinique yi, seen laboratoire yi ñuy toppatoowee xaj yi, fas yi, dama ne ñun dese nañu lu bëri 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 bëri. Kon xam-xam bi mi ngi fi. Mais jumtukaay bi pour ñu liggéey nga xam ne soxleetul. Mais bu fi matériel bi yëpp nekkee, am ay médecins yu compétent, mais nit dootul dem France di fajooti. Par boo demee France, clinique bañ lay dugal moom nga gis sa réew. Kon bàyyi fi sa réew iñaan la ak soxor. Il faut que état bi réfléchir ci que plateau médical bi yéeg, hôpitaux yi. Xoola, xam nga lan moo fa am? Appareil yi ñuy xoolee température, ay piqûre, ay ñaari ciseaux, ñetti ciseaux ak butéelu alcool moo am si hôpital yi. Ay rajo, ay nangam nangam. Man da ngay xool ne y a rien, c'est des hôpitaux yoo xam ne médecins yi ñu ngi fii, les mains vides, am nañu xam-xam, mais mënuñu liggéey. Parce que yow tey boo bëggoon def émission bi, nga ne da nga bëgg waa àdduna seetaan ko, nga yor benn caméra te beneen caméra war ma jël wala jël kii, mais doo liggéey, di nga liggéey dans des conditions difficiles. Mais lan moo tax yéen Sans Limite ngeen ñëw dóor gaa yëpp? Parce que dañ leen tegal toutes les conditions. Non, loolu muy dëgg. Fi mu ne yéen a ngi battre record, parce que dañ leen tegal ay jumtukaay pour ngeen atteindre seen objectif. Boo leen ko atteindre, yaa nga ba da leen war a dàq yéen ñëpp. Mais moo tax atteindre bañ ko dàq leen, moo tax atteindre ngeen objectif yi, macha Allah.
Est-ce que acte fort yi da ca bokk it na oto yi dellu maison de fonction it également?
Waaw, xam nga Waaw, xam nga tamit Sénégal, Yàlla na ma Yàlla baal, mais Pa Ousmane, Sénégal réew mu doy waar la.
leen joxoon dernier délai.
Sénégalais xamul delloo teranga waxtu bi mu ko war a delloowee, bu jotee mu delloo ko. Sénégalais xamul démissionné waxtu bii mu waree démission jotee mu démissionné. Aliou Cissé, man du ma seetaan football, man du ma seetaan football, man genn wàllu ibaadu laa, du ma seetaan football, du ma seetaan làmb, ñëpp xam nañ ko, du ma seetaan football. Lu Yàlla gërëmul doo ma ci gis. Man lu mu aw ma sa jotu jàpp télé bay seetaan football. Sadio Mané daal xam naa ko moom ndax mbaax gi mu def ci réew mi. Mais Aliou Cissé, je n'ai rien contre Aliou Cissé, respecté naa ko ci jaar-jaaram. Aliou Cissé, damay waxtaan ak sama papa, dafa bëgg a football, Mot Sall, ancien photographe des douanes, ma koy nuyu. Mu ne ma, ma ne ko papa, mu ne ma, ma ne ko Aliou Cissé de, man bu ma nekkoon place am bi ma jëlalee Sénégal Coupe d'Afrique, damay bàyyi. Parce que xam nga tax may bàyyi? Sénégalais day fàtte démb. Boo lajjee dinañ la xas a xas a xas ba mel ni yow mosoo fi indi Coupe d'Afrique, te noonu lañ ko toroxalee def ko ko. C'est-à-dire boo waree démissionner rek, démissionner, nga yóbbaale sa coupe, yóbbaale sa way bu rafet, moo gën. Boo continuer défaite yi di gën a bari, ñuy dóor Sénégal, dafay mel ni comme si mosoo fi indi coupe. CNG, docteur ba fa nekkoon, Alioune Sarr. Mais kooku pour mu jóge ci boppu CNG, nit ñi ñoo ko ërtal. Da ngay gis ay nit ñoo xam ne ci da ngay xool passation de service bu Bassirou Diomaye Faye. Mais suñu tata Aminata Mbengue Ndiaye, je n'ai rien contre elle. Aminata Mbengue Ndiaye jàmbaar la, liggéeykat la. Mais boo nekkee ci nguur 1960 ba mënatoo dox, ngay xaar président bi ñëw nuyu la, sénégalais yi di ko rafetlu. Il faut que ñu logique également, dañu bëri sentiment ak émotion. Yow yaa ngi ci nguur, yow Aminata Mbengue Ndiaye, lu ne ci nguur, teraanga gu ne ci nguur mos ngeen ko. De 1960 ñun dañ juddu dégg Aminata Mbengue Ndiaye. Nga ne ci appareil état bi, ñu dénk la dara, nga dem ba sa wérgu yaram mayetu la ko. Dëgg dëgg boo goree da nga war a ne sama wérgu yaram mayetuma ko, naa démissionné. Parce que protocole nanguwul président bi dem di ko nuyu. Loolu du loolu nit ñi dañuy qualifier naan président Bassirou Diomaye Faye dafa yaru, dafa nang. Protocole sax nanguwul loolu. Xëy na moom bu ko defee en tant que président, loolu moom la engagé. Mais protocole buñ la dénkee dara, nga dem ba am at yooyu, sa tànk di metti, nga yore beek, nga liggéeyi lu ne réew mi.
Bul saltel sa, bul utal sa bopp way bu ñaaw, démissionnel. Sénégal xoolal général Moussa Fall niñ koy ŋawti ŋawtee li mu fi def. Mais général Moussa Fall moom bi Bassirou Diomaye Faye jëlee mbir mi le 2 avril, si le sa ëllëg sa si la waroon démissionner balaa ñu koy toroxal toroxal bu ñaaw. C'est-à-dire dañuy toog ba ñu toroxal leen, ñu wër télé yi ak rajo yi nag ak seen i journaliste ak seen i nit di victimiser wu. Maanaam nit da ngay goree ba xëy dee. Yow nekk nga ci nguuru Macky Sall, buy tukki nga yéeg ci avion bi. Nguur gi neex na de, gis nga nguur gi, ay waay, maa xam, maa mos, maa ñam café ci nguur gi. Pa Ousmane, maa ñam café ci nguur gi, lekk fa gâteau. Ay waay, nguur gi neex na de. Gis nga ba may ne kër général ba, commandant Mor Ndianda Mbow bi may wax nii, man meilleur laa mës a doon ci sama domaine. Bi may nekk Batrin, samay classe ñi ngi may seetaan, ñoom Madiok Mbodj. Xoolal, ñu jële ma 12e bataillon d'instruction, ma ñëw Batrin. Bi ma ñëwee, ma fekk fa benn adjudant bu ñuy wax adjudant Boli Boli. Y avait un sérieux problème ci garde gi, garde Batrin, coow li bëri, amaguma benn expérience. Mais samay classe ñoo dem ci adjudant bi, ñu ne ko Ibrahima Sall boo ko joxee garde gi dina ko régler ba mu jaar yoon. Adjudant bi ne leen moo soldat bu ndaw bi, ñu ne jox ko ko. Adjudant bi am dëcc, dénk ma garde gi. Te boobu loxo feuille, machine amul, muy jël di bind. Mais defar naa garde gi noo xam ne yow di nga monter, di nga noppala ko, coow jibatul. Commandant bi mu yeewoo ñëw, mu laajte lan moo xew quoi. Après ñu expliqué ko ne ko booy bii moo defar garde gi. Loolu mooy sabab bi tax mu jël ma yóbbu ma ci benn général bu doon dawal avion. Mais général boobu dootuma ko tudd ndax boobu mbir yi metti na. Ma tudd ko TFM ci émission Chérif Dia, mu laajte sama numéro bu tudd ko, nee na xamatuma général bi parce que boobu kenn bëggatul ma tudd la, boobu kenn bëggatul ma tudd sa tur si télé bi. Muy pat pat yi woo ma di pat, ma ne ko dootuma la tudd. Nee na noonu fàtte na ma, naan ma yow la kan. Xoola baadoole googu ci nit koo xam ne dafa nekkoon li may wax. Xam nga ay tur laa cité. Cité waa Batrin, cité commandant Mor Ndianda Mbow ma fi ba defoon note de service, yóbbu ma kër général bi Fann Résidence. Ñama fa doon montel garde, samay classe ñi ngi fi, waa Batrin ñi ngi fi. Yow ay at 24 ans après ma génne émission tudd la, mu lijjanti sama numéro, naan ma yow la kan, li ngay wax c'est pas vrai. Fàtte na ma moom, fàtte na ma. Kon loolu mooy nit ñi am alal amuñu kóllëre, dañuy beew, dañuy fàtte. Te sénégalais bu mbir yi tàngee day rasu, day dellu ginnaaw. Mbir yi tàng na boobu kenn bëggatul sax ma nuyu la, parce que ku ma tudd si télé bi sax dañ naan sama waay ga, dañuy yeewu dem traqué la. Mais gis nga kër général ba ma fa nekkee, pour wan na nguur gi dafa neex nguur gi. Oh, xeetu ceeb yi ma doon lekk foofu soxlawul sax nga naan ndox. Ceeb yi da ngay teg rek mu jàll. Xam nga ceeb yi ñuy siam bi, ñun si banlieue bi lañ dëkk, buñ tegee añ bi dañuy teg boolu ci bool potu ndox. Xam nga siam bi day na xaree jàllal ak yaaboy bi, yax-yax yooyu da ngay tibb. Ñun nous sommes des pauvres, ci banlieue bi lañ dëkk, dañuy jël ndox naan mu jàll. Kon ñun dañu amoon intérêt bokk ci combat pour réew mi changer. Mais gis nga bu général bi ñëwee may ma ay jus, xeetu jus yooyu may naan ak yi may jënd ci boutique bi du benn. Falaa njëkk naa ne café bu ñuy wax café carte noire. Ma ne sama xel laay, ay way, àdduna am na fu mu neexee waay, café gu ñuy wax carte noire. Mais maanaam bu général bi nag mësaan dem mook jabaram ay voyage, damay profité ci nguur gi, dugg ci salle bi, clim bi dal ma. Mais bu ma fa defee une semaine, bu ma ñëwee Tëngéej dañ naan ma Sall foo nekkoon, sama teint day commencé changer. Kon nga xam ne sëñ bi nguur gi neex na. Man bañ ma dàqee, général bi dafa ma dàq. Ba ma dàqee ba ma delluwaat ci coono gi, c'est laa ne ay waay dàq nañ ma. Gis nga taxi ba ma yóbbu woon yegg si na Tëngéej, ma naan taxi bi yow ndax yegg nga Tëngéej? Mu naan ma grand bu may indil problème fay ma sama xaalis, ndax boobu gëw ma ne man dàq nañ ma. Boobu maa ngi armée, boobu c'était en 2002 2003 la woon. Entre 2002, c'était juste benn parenthèse bu ma nettali pour joxe exemple rek ni nguur, man commencé woon naa neex neexu nguur gi di ma jàpp.
Yow xaaroo woon ci ñu leen di laaj nañ delloo seen voiture de fonction yeeg.
Foofu laay si logique boobu laay wax, c'est-à-dire góor dëgg doo xaar ñu ne la génneel sa bool si ndax xam nga yow nekk nga ministre, jël occupé nga ay fonction, nguur gi defal na la teranga bu ne, sàcc ngeen alalu réew mi, jël ngeen ay terrain, pare ngeen ci nguur. Est-ce que da ngeen di xaar Ousmane Sonko ne leen delloo leen oto yi? Mais oto yi moomoo leen ko. Xaalisu Sénégal, yow xam nga Pa Ousmane ñaata la état du Sénégal di def ci oto par at?
Ñaata?
Ci nguuru Macky Sall. Man inventé wu ma ko de, moom moo ko wax. Boo bëggee ma envoyé la vidéo. 500 milliards de francs pour administration, 80 milliards salaire, soit 950 et quelques milliards. Te boobu xoola te jëndaguñu ay këyit, ay essence pour wala train de vie wu état bi, personnel u palais foog ñu wàññi ko. Yow passeport diplomatique du ku nekkaa koy am.
Passeport diplomatique du ko nekk ak yow, nguur moo la ko joxoon. Dañ ko bañ ba ne nguur. Nguur looy nguuru la, looy am ay privilège boo fa nekkee dala koy jox. Nguur gi moo la joxoon ay oto, moo la jox passeport diplomatique, ngay tukki ci turu Sénégal. Yow sa nguur wadd na. Léegi ministre yi fi ne, bu ñuy tukki ci turu kan la ñuy tukki? Ci turu Macky Sall. Ñoom ci turu Macky Sall la ñuy tukkee, tukkee tuñu ci turu askanu Sénégal. Kon loolu logique dafay nangu même balaa ñu leen mooy li may wax rek, Sénégal du delloo teranga bu ko waree delloo. Yow wadd nga, passeport dañ la ko joxoon pour ngay dem di lijjanti xaalis di.